Yow kaay kaay kaay, xam naa sa yaram a tàng rek. Ah, yow mel ne adversaire day naaw, mais gis ci loo nekk.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Non. Lii pour togg la quoi, lii pour togg la. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa salle bi, di nuyu ñëpp daal. En tout cas daal, man li ma gën a mooy maanaam tey signature la ñu am. Comprendre nga, yi nga xam ne lii dafa rafetul parce que promoteur bi dafa investir xaalisam. Comprendre nga, bu ñu defatee signature ñu toog parce que sponsor bi daa soxla. Comprendre nga, lii dafa rafetul parce que promoteur bi boo gisee mu ñu fay kase bu ñu jaral ñu bëre à cause pour sponsor bokk na ci. Comprendre nga, booy léegi daal ñu gën a rafetal. Waaw, di nuyu sama adversaire bu baax. Comprendre nga, ndax toogaay bi yàgg na te amaana bu nekku doon moom mun naa bañ a taxawaat fii. Comprendre nga, moo tax waa ji du bëri. Comprendre, comme signature la aussi tamit, mais jàpp naa ne combat bi mooy daaxe si combat bi, mooy daaxe saison bi.
Ah, mu nuyoo ba pare.
Loolu la Yàlla dogal, lu loolu la Yàlla dogal. Auzu billah, bismillah, ini wala Yàlla, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, di sant sama waajur bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla guddal fanam, wëral ay cëram. Man làmb benn rêve laa xam, muy teral sama yaay. Man li ma wax si làmb dafa yomb. Su ma tabaxalee sama yaay tey ba kër gi yeeg, Yàlla mën na maa rey si ngoon gi. Xanaa man sama yaay moo tax may xëy may gont bokk. Benn rêve boobu laa amaatuma beneen. Làmb la rek, dan maa yaakaar dëkk, dan maa yaakaar te kun yaakaar du foo. Dan may jox rek na ma defal ni ay gaynde taal si ñab ay muuru ñooñu rek gaay ma def nii rek. Man xaw ma dara, entraînement la ma sant rek. Mais nag avant tout, Siteu borom garab gi nay dëgër comme d'habitude. Siteu borom garab gi nay dëgër comme d'habitude, borom garab gi nay dëgër këcc, lu mu jaar su luy dëgër baaxul. Moom kese mooy jaay yi baaxul dëgër gi. Ku dem feneen perte nga. Siteu bolo bu biyee comme d'habitude.
Ma ngi baatare.
Waaw.
Jox ko sama njëgu rek, jox ko adversaire am njëgu rek.
Non, man mën naa sédd sama adversaire.
Seddu ko, seddu ko, waaw, seddu ko, seddu ko, jëlal, jëlal.
Ñooy may sa xaalis.
Deet, waaw. Mbaa xam nga ni seddu nga ko mën a bëre.
Waaw, déggoo li ma la wax. Wax sa baax waaye morom yàqul sa baax dara. Moom champion la, ndaanaan kulu fadil la. Drapeau chef de l'État ku ko jël rek yow nangu na la sa mën a bëre. Moo dàq bëre, moo dàq xeex, moo ëpp doole. Waaye ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, incha Allah bi le 25 may daan fii, incha Allah.
Waaw, ay drapeau chef de l'État ay yooyu yëpp nañ ko tegee na le. Maa dama mel ni ma damay soog a bëri. Comprendre nga baax a baax. Mais fii micro yi neex na de. Comprendre nga baax a baax, mais moom ma teg sama bët du kii. Parce que tamit jàmbaar, Yàlla na Yàlla may ndam, ñu waajal bés bu baax. Te lu fi ñu ci war a nekk ñoo ngi si quoi. Champion la, ndaanaan la, parce que xamu tax dama koy sant bu gërëm bu baax, waxaat na wax parce que tey amaana moom bu nekkutoon moom avance bii nii toogaay bi mun naa continuer comme kon ñoo ngi koy sant bu baax. Mais combat bi dàq, jàppal ne mooy dàq saison, maa la ko wax. Jàppal, parce que moom du arrière, man du ma arrière. Comme boobaa arbitre bi sajaru muy ñëw, arbitre mun naa may toog.
Nee na yaa dàq bëre, yaa dàq xeex, waaye mooy daan.
Non, bëre dàq bëre loolu amul, xamul tax gën a liggéey moo fi am. Comprendre nga baax a baax, parce que bëre ñëpp a koy pratiquer léegi. Comprendre, dàq bëre amul, gën a liggéey moo fi am.
Ñu gëj a bëre bi tamit du feeñ.
Waaw, mais doomu waay ñëw waay saway la mooy gëj a bëre. Maanaam du ñu ay màgg bëre de, du màgg nii ba pare bëre, déedéet. Waaw, du ñu ay màgg bëre, ñun dañoo fooyee làmb. Buñ toogee sax gaayen amuñ, buñ toogee defuñ dara sax, boo ñëwee ñu bëre. Comprendre nga, kon doomu mboot ndox rey ko, doomu mboot ndox rey ko. Yaa.
Amul sa diggante.
Waaw, li ma namu si moom maanaam ma dem moom ma dem ardo trois fois wala moom mu dem ardo trois fois. Waaw, ñu soog a jàppante bëre. Te xam naa suñu combat bi day neex, man loolu moo xam naa ko. Parce que li may gis muy bëre moom xam naa ne combat bu neex lay doon. Parce que ndaanaan la.
Bu ñëwee ñu daje. Ardo trois fois bu muy wax, bu ñëwee ñu daje.
Naar moom ko woo si buum soo woo ko lu si jara woo. Di woo nag jéy seen jéy combat bi damaa bëgg a jàppale ma. Maag yow dëkk neen boo yàgg na lool. Ñi ngay jàppale booy di si tuddee booy man si laa bokk. Te man jéye waaye wax dëgg fa Yàlla lu waaye am yéene naa la ko. Waaye borom dëkk baa ngi nag. Dama bëgg a jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Mais yow bi ma jëlee.
Grand borom produit bi xaw ma nu mu tudd mais.
Siteu kii mooy Siteu.
Waaw, nay dëgër. Ñoo ngi ñaan produit bi nekk ba nekk produit boo xamante ne dans le monde entier lay doon, comprendre nga? Comprendre nga, ndax xale nga te yaa ngi si dëkk bi di liggéey, comprendre nga? Kon tey ak lu ñu ci mun rek dañ ciy sànni suñu kaddu. Waa coow jibu laa mu ragal, comprendre nga? Waa sant ndaanaan, waa di woo ñëpp.
Dañuy dem baaso.
Waaw, ak di woo ñëpp, xam nga, di woo Pape Sarr bu baax, parce que tamit gis nañ ñu muy sonnee si waa Pikine yi. Waaw, soroot na ñun ñëpp. Pathé Baldé aussi tamit di ko ñaanal ndam, comprendre, di ñaanal Sokh tamit ndam, comprendre nga? Parce que tamit loolu la ñu am, Pikine la ñu am, comprendre nga? Baasu heure boo buggee ñëw, xam nga, di woo Zal. Zal, damaa soxla nag nga jënd ay bolok yu bëri, comprendre nga? Moussa Sa, nga jënd ay bolok yu bëri. Farba, du ma la, du ma wax, du ma sori, jënd la bolok yu bëri, comprendre nga bu baax, soxla naa loolu. Zal, non, xaaral, xaaral, ñu may woo nii, parce que Abdoulaye Ndiaye bëgguma mu yeb ma, waruma yeb, comprendre nga? Kon nag maa ngi woo ñëpp nag, xam nga, Zal, maa lay woo bu baax a baax a baax. Waa conscience leen di woo, doon xamal ne bés bi seen bés la. Waa ginnaaw raay nag, ñun seen doom lañ, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Waaw, Pathé Baldé ngi fi, Sokh ngi fi, Valdo ngi fi. Ngeen jàpp si combat bu ne mobilisation bu baax. Abdoulaye Ndiaye di ko sant aussi tamit, di ko gërëm bu baax. Ku tëgg làmb ji tamit di ko sant. Waaw, di nuyu Makan Mbengue, di nuyu ñëpp waa Sall.
Mais maa ngi woo sponsor mu jàppale mbër yëpp. Ah, avant tout tamit maa ngi ñaanal Jackson, ragal pété day xañu wërsëg. Yàlla nañu suñu borom may ndam seddu gu ñu ànd yëpp ko Géejawaay. Di lancer benn message CNG, comme lu daloon combat match bi passé, ñu ñëw waa Pikine nekk fii, ñu naan ci mukaay tege fii. Ginnaaw ñu ñetti mbër ñëw bokk Géejawaay, na ngeen ñu boole benn côté, ndax mënuñu ay grand liiru ay ñeneen ñi di ñëw ñu leen bunu xatal ak ay coono am ak yooyu. Ginnaaw ñun ñëpp ñoo dëkk Géejawaay, CNG maa ngi ko lancé message boobu. Ñun mbëri dëkk Géejawaay nañu boole benn côté, ñu xam ne lamb ji man ndax histoire indi wuñu bëre moo ñu daan ñibbi. Maa ngi woo nag ku ci mel ni bii Diallo, président bii Diallo, maa ngi koy woo baax a baax.